Ñu ngi live ci réseaux sociaux yi, dugguma ci, waxuma ci. Am ñu ma bind tax Kaliphone, Mati Sy bi doon ñëw sa live, Mati Sy bi nga doon dégganteel téléphone te mu nekk Italie, jamono jii dafa nekk ci jafe-jafe. Ma ne leen jafe-jafe lan? Ñu ne bopp bi dafa dem, maanaam tàggoon ak sagom. Amaguma preuve ndax dëgg la wala du dëgg, sama wax day leer. Amaguma preuve pour ñi nekk ci TikTok bi ne Mati Sy dafa tàggoog sagom, wérul, wóoruma, awma ci preuve. Am na daal ay nit yuy live ci TikTok bi ne Mati Sy mii doon dugg fii sunu live, doon fi tapoter, doon fi sëy ak jamono benn xale bu góor bu tuddoon Pape xawma lan, bu ma juumul Pape Matar. Dégg nañu ne daal jamono ji xel mi dem na. Am na ku ma bind TikTok démb, xaw ma barki démb, ne ma Kaliphone, xanaa ni yëgoo ni Mati Sy dafa dof? Ngeen baal ma ci kàddu gi. Ma ne ko yëguma ko. Mu ne ma fan yi yëpp moom la ñuy live ci TikTok bi. Ma ne ko ah, amaguma ci information. Comme TikTok bi nag dafa yaatu, xëy na papa Mati Sy dina ko seetaan, xëy na yaay Mati Sy dina seetaan. Mati Sy it am na ay mbokk, xëy na dinañ ñu woo dëggal ñu ne wax nga dëgg, Mati Sy tàggoon ak sagom. Lu tax mu tàggook sagom nag, maa ngi nii xawma ba léegi. Lu tax Mati Sy bu dee dafa tàggook sagom, xawma lu tax mu tàggook sagom. Bu dee dañ ko liggéey, xawma. Bu dee dafa naan lu ñu waruta naan, xawma. Mais après peut-être bu ñu defee investigation yi, bu dee ay mbokkam dëggal nañ ne dafa feebar ba yóbbu nañ ko hôpital, hôpital nee na lii la, wala yóbbu nañ ci nit nee na lii la, ñu mën a xam. Ma toog tey, ma yeewu vers 16 heures, 17 heures, am ñu ma yónneewaat notification sama TikTok ne ma Kaliphone, am na maire buy live, mu ngi lay soxla, ñëwal déglu live bi, kaay fii dañ laa soxla, parce que Yàlla dogal na ni yow booy live ñi lay bàyyi xel dafa bari car macha Allah. Ma ne kooku maa ngi doog a yeewu, bu ma paree dinaa ñëw xool lu xew. Ma yeewu, sangu, def yi may def, ndekki, jël notification bu ma yónnee, ma dem ma déglu. Ba ma dégloo une minute même pas, am ku wax ci live bi Kaliphone ñëw na, parce que xam nga boo ñëwee ci live dañuy xam ne diw ñëw na. Mais boobu commentaire ma, waxuma, mais dafa am ku ne ci live bi Kaliphone ñëw na. Ma gis ki doon def live bi ne Kaliphone, alhamdulilah, boo ñëwee defal demande. Defuma ba léegi demande, doon toog di déglu, mais dafa am ci yenn ci modérateur bi ku ma mbaal. Ñii di live xam nañu loolu, daa di may mbaal pour ma dugg. Buñ ma mbaalee nag, rejeté wu ma. Ma dugg ci live bi, ma toog pour déglu, pour xew, xool lan moo xew. Ma déglu borom live bi ne xale bu jigéen bi ñuy wax Mati Sy te ñu ngi naan dafa tàggoog sagom, am na ñaari xale yi jigéen yu ko contacté woon, moom borom live bi, que nañ ko liggéeyal Mati Sy. Mais bañ ko contacté pour nañ ko liggéeyal Mati Sy, moom dafa ne woon du def yu ñaaw yooyu, moom du liggéey doomu aadama. Loolu la wax. Moom daal nee na seen sëy bi comme am na problème, mën naa leen defaral jàmm am, salaam am, mais liggéey doomu jàmbur moom du ko def. Mais nee na ba mu waxee ñooñu loolu, ñooñu dañ ko ne ñun bëgguñu kuy dox jàmm wala salaam si sunu sëy, lu nu bëgg mooy kii nga xamante ni jox nañ la turam di Mati Sy, na tàggoog sagoom, na perte, na dee, na gumba, na lafaj, lu ko dal baax na. Maire bee ko wax nag, du samay wax, day leer. Maire bi dem na ba tudd benn turu sëriñ ne xaw ma nan Babacar, xaw ma lan, moo dem mu liggéey ak ñeneen ñoo liggéey Mati Sy bii. Ba léegi maire bi mooy wax. Ba ma jëlee parole, ma ne ko maire, mu ne ma naam. Ci live bi ba ma ñëwee y avait 80 personnes, mais ba ma demee y avait ba 1500 personnes ñu ngi toogoon foofu di déglu. Actuellement nii presque 4000 personnes ñu ngi déglu. Comme niñ koy waxee, macha Allah, nit ñi dañ ciy wuy si fii si kër gi, sénégalais di déglu lu xew. Ma ne ko dama dégg sa biir wax nga ne que benn xale bu jigéen moo la contacté.
Boole la ak benn xaritam bu jigéen pour nga liggéey doomu jàmbur. Léegi nag Kaliphone, ku ko xam xam ne boo àndee da ngay andi preuve, da ngay andi lu leer pour mu mën a wax. Dama bëgg nga tuddal ma xale bu jigéen boobu la contacté nu mu tudd, ak xaritam bii mu andi nu mu tudd. Bu ko defee man bu ma toogee sama live dinaa tudd turam, bu ma amee photo mi daaj ko fii, amul lu ma siy peur. Maire bi ne ma xaaral après boo mu woowee suuf ak dinaa wax ak yow ak ma ne ko daal man waxuma wax ji, mais comme yow magum jëmm nga, yaa dëggal sa bopp nga ni am na ñu la contacter pour nga liggéeyal leen doomu jàmbur ñu doppaaral ñu dof, jëlal say responsabilité nga tudd tur ñooñu. Bu dee lu am la ñooñu, bu dee ñu ngi ci internet bi dinañu dugg ci live bi te dinaa leen ko may ñoom it ñu tontu. Lii laa wax, toogalu ma fi Mamadou, toogalu ma fi Paate, toogalu ma fi Demba, toogalu ma fi Ousseynou, accusé wu ma it kenn. Nay leer rek, sénégalais xam fu dëgg féete, dëgg rek te yàlla tax. Maire bi ne ma après live bi naa jokkook moom incha allah. Tombeek ma am appel bu am importance, ma daal di génn live bi wuy ji sama appel. Ma ñëwaat ma commencé gis ñu ngi continuer live bi, ma ne man duma sukkandiku lu ñuy wax, comme maire bi nee na après appel dinañ déggoo, dinaa ko xaar après. Ma dem jël numéro WhatsApp, mu pare live ma woo ko benn yoon, sonné na jëlul, ma bàyyil ko audio, ma ne ko maire, man la Kaliphone Sall mi ñëwoon sa live, yaa doon wax ne que am na xale yu jigéen yu la contacter pour nang leen liggéeyal benn xale bu jigéen mu dof, yow nga ne leen loolu doo ko def. Ba ëlbatiku nañu dem nañu si benn sëriñ ba yow gis nga sëriñ boobu ba tudd nga tur, lu mel noonu nag dafa grave. Comme am nga seen tur, faaw nga joxe tur yi. Bu ko defee ñu ñëw daal di wax ak fii penc mi ñëpp yëg lu xew. Maire bi daal di may waaw audio bi ma waat ko, mu expliqué ma, mu ne ma moom lu mu wax ragalu ko, bu ma taalee sama live dina ñëw ne dajj fii, lu ma ko laaj dina wax. Kon nag sénégalais yi presque tapote ngeen léegi ñu mat 5000 personnes. Maire bi xaw ma bu dee yaa ngi seetaan wala sa nit yi muy sa doom yi nga waxoon ñu ngi seetaan, defal demande nga dugg fii nga leeral sénégalais yi que kan moo la jox information ne que xale bi feebar na. Man amaguma si lu wóor, wóoruma bu dee dof na, yàlla xam na ni aw ma lu ma si wóor. Bu dee dafa dof, awma lu ma si wóor. Exact nga ne dof na, ki ko liggéey xam nga ko, ñëwal fii nga wax kan moo ko liggéey ñu dégg tur bi, ñu dégg ñu xam, bu ko defee sénégalais xam. Donc man nag sama rôle lay def mooy ñu leeral. Bu dee maire bi wax na fii, sénégalais yéen a ngi ci 5000 ak lu teg, wax bu dofee nopp yi di dégg wër. Bu fi waxee waxu dof xam ngeen, bu fi waxee waxu nit xam ngeen. Bu dee tudd tur mu tuumaal nit, kooku tamit bu ko neexee def fi demande daal di andi leeral, sénégalais yëpp tamit xam. Bu dee maire bi deful demande wala doomam yi nañ def demande, sinon man it ma woo ko. Léegi ngeen may ma rek ma daal di koy woo, xool ñu jokkoog moom, xaar ma woo ko xool waaw.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo.
Woo naa ko, mu ngi sonné occupé. Mu ngi noonu, nañ ko xaar, xëy na mu rappelé mu ñëw dugg ci live bi, parce que loolu la ñu waxante woon devant tout le monde. Man nag sama yëf day leer, tuumaaluma kenn, même kii ñuy wax feebar na, awma preuve luy wane ne ka feebar na, mais yàlla dëgg la bëgg, na ñëw mu leeral comme ñoom ñoo ma interpellé woon. Buñ ma interpellé nag damay ñëw ñu leeral. Ok.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow
Bon, woowaat naa ko, mu ngi sonné ba mu coupé ma. Bu ñëwul it, ñun ñu avancé si leneen. Man li ma waxoon dafa leer. Sama kàddu démb mooy toon sama kàddu tey. Ñoom ñoo ma woo ñama ñoom bu ñuy live ay 50 personnes ak seetaan, te nii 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 y a 5000 personnes, te bu ñëwoon ni dina ko ëpp. Na ñëw mu leeral. Yéen ñi ma contacté woon ne ay doomam ngeen, woo leen seen yaay bi, nee leen ko mu ñëw fii. Maman Kissi la tudd, xaw ma lu mu doon. Bu respecté parole am, bismillah. Bu ko respecté wul, c'est son problème. Man toogaluma fi kenn, dëgg rek. Toogaluma fi Maman Kissi, toogaluma fi Kumba, toogaluma fi Paate. Comme moom moo osé toog si live wax, na ñëw mu leeral, mu wax kan moo ko woowoon na liggéey xale bi ak ku ko jox preuve ne xale bi feebar na. Bu amee ñu xam, bu dee du dëgg it sénégalais xam. Waaw, nañ ko xaar tuuti, waaw.
Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale koog sagoom. Lëg waaja romb laa yow, lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam, fekk defoo ko, yow defoo. Du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna. Ñiis àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama naa laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen.
Maire bi woo naa ko lii yëpp jëlul. Donc jàpp leen ni maire bi duulkat la, fenkat la, buzz lay wër. Duulkat la, fenkat la, buzz lay wër. Maire mama Kisi, boo dee Yàlla tawal bulet. Seen duul yi ngeen nekkee si TikTok beeg seen fen yi, man bu ma si duggee day leer nañ. Gars yi, maire bi xam na ni bu jàkkaarloo nag man fii ma sumi silibam bi, moom xam na loolu. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Feni neen di duul, di nax immigré yi, di duul, di nax sénégalais yi, di lekk seen xaalis. Bu ngeen deewee Yàlla are la leen di dóor. Nekk leen nit. Mënoo duul say duul yi wow koŋ yu tooy xet. Ñëw sa live ba ma fa ñëwee 80 personnes laa la fekk, mooy sénégalais yi dof yi. Toog foofu, waaw yaay mama wax nga dëgg kay, jërëjëf si seet bi kay. Yenn dóorkat yi wër la, jërëjëf kay, seetkat bu baax nga kay, patati patata. Feni neen ay dil la, duul rek, fen rek, fen yorul réew. Sëriñ dëgg du ñëw si TikTok bi ubbi kontam, jël ay béjjén ak ay këyit ak ay mbuus ak ay 10 000, 10 000, 10 000, di bëgg di onze di jàpp dof yi. Sëriñ dëgg bi mu ngi toog biir këramam, yore ab téléphone simple. Boo ko woowee day saturé, amul jot bay ñëw si TikTok bi di live, di ubbeeku 5 heures de temps di fen rek. Boo fi ñëwoon rek ma téygal la. Yi ngeen nekk man nekkuma si. Di bëgg wut promotion di ko jaar si Kaliphone, man duma leen may promotion, duma leen may promotion de, parce que lii ngeen bëgg jaxase xelu nit ñi. Nit booy wax da ngay wax lu la leer, lu am preuve, lu solide. Bu dee buzz nga bëggoon nag, ñi ma dégg ñëpp 5000 personnes, maire boobu ku dem si moom dina lekk sa xaalis, dina la duulal, dina la fenal. Bu mënoon day ñëw Europe, du nekk ngor bee ak Yoof ak tàngaay bi di ko yóbbu yowmal xiyam. Mënuñu dara. Sénégalais yéen a war a yeew. Ku ñëw rek ubbi compte TikTok am, jël bee jën, jël ay kànnaar, jël morso bu xonk, jël bee jën, jël rek teg. Non, man sénégalais yi, man yéen ñenn ñi seen xel yi seen taati la nekk quoi. Chaque jour ñu wala Kaliphone, sëriñ bi lekk na sama 100 000, sëriñ bi lekk na sama 50 000. Dinañu lekk. Da ngeen ñeme sëriñ, da ngeen ñeme sëriñ. Yeewu leen. Néew ma sëriñ amul, néew ma ñu Yàlla may xam-xam amul, mais si TikTok bi ñi ngeen di si gis yëpp, ci fukki yi neuf yëpp xamuñu lu ñu reeree démb si guddi bay xam lu nar a am suba. Si seen 1000 francs yeeg seen 5000 yi, seen 10 000 yi, si la ñuy yoree seen njaboot. Yéen a leen tane fop. Te am na ñu may seetaan fu mu toll nii, bu ñu mënoon dugg dinañ dugg ne Kaliphone man lu ma def si sëriñ. Am na ñoo xamante ni boo leen fekkee Sénégal topp sëriñ yi ñuy lekk seen xaalis, moo tax mënaguñ sax am visa, parce que gëm nañu ay sangu yu ñuul ak sangu yu weex ak sangu yu jaune ak bopp signal dee ko teg sa bu digg bopp beeg dee ko musóoroog takkal sa ndombu lekk. Ñu leen di fen, di leen fen, di leen di fen, di leen di fen. Yeewu leen. Mère mama Kisi la xaw ma lan, duulkat international nga, fenkat international, fenkat pro max nga, doo sax 6 plus yow 20. Jaru nga may woo, jaru nga may woo mère, mère jarul nga may woo, bul ma woo. Waaw, coupel, merci. Waaw, coupel, bu jaru nga may woo. Man ab fenkat du ma woo. Sama 30 000 appel gis nga ko, jëloo. Ba ma commencé ne dóolkat nga si ka may woo. Man nekkuma si ngeen nekk, duma la wuyu. Keneen ku bëgg a dugg fii nag mën naa ko wuyu, parce que maire yi boo leen toppee ñoo yàq Sénégal gi. Bu loo mën si man bu ma yeewu suba, woowal sa jinne yëpp loo naroon liggéeyal sénégalais yi pour ñu baax, pour ñu am jàmm, pour ñu am salaam. Woowal sa jinne yi ñu def ma man ma torox tey si guddi suba bu ma live. Dañoo ñàkk jom. Promotion la ñuy wër, promotion la ñuy wër.
Parce que nag munoo nekk magum jëmm nga ñëw wax li ngay wax, nga ëlbate ko bëgg ma di ma fenloo. Loolu rek laa gën a bañ. Si ngoon man xawma la, abonné wu ma si yow, musuma la seetaan. Say doom ak say nit ñoo ma bind notification TikTok: "Kali, wuyul maire bi, Kali, maire bi ngi lay tudd, Kali, wuyul maire bi." Ma ne leen maa ngi doog a yeewu. Ma yeewu def lu may def, ma ñëw ma déglu. Ba ma toogee di déglu rek lañ ma mbaal. Waroon nañu xaar ma déglu xam lu xew. Ñu ne ma taral ñu mbaal ma. Bañ ma mbaalee it ma toog di déglu. Am ku présenté way mama sunu kilifa kër gi nga, Kaliphone ñëw na, Kaliphone ñëw na. Waaw, Kaliphone, xaar ñu présenté sunu kilifa kër gi, mel ni sëriñ ak tari xàq ak bëkk néeg ba. Xaar ñu présenté la sunu kilifa gi, mooy représentant bi, patati patata. Ma ne salaamaaleykum. Ba léegi neew ma ko meer na nga def, dama ne asalaamaaleykum yéen ñëpp. Mu ne aleykum salaam sama doom, maa ngi lay nuyu, dalal ak jàmm si kër gi. Waaw, ma ne ko bismillah, dama bëggoon xam lu xew. Mu ne lu xew mooy dafa am ñu ñëwoon ay jamono woo ma pour ma liggéeyal leen benn nit. Kooku dof na, ku ko dofloo mooy Babacar la tudd, xaw ma Mamadou la tudd, patati patata. Waaw, man du ma liggéeyal nit mu dof, ñi ma liggéeyal ñëpp ndam lañ ci am. Képp ku ma liggéeyal génnal nga wax teraanga si nga si am, teraanga si jublu du wër promotion. Mu pare ma ne ko maire, mu ne ma naam. Ma ne ko man ci lu leer laay dox, ci lu wóor laay dox. Nee nga dafa am jigéen bu la contacter, boole la ak beneen jigéen pour nga liggéey nit pour mu dof. Ñooñu dama bëgg nga tuddal ma seen tur. Ba léegi tuddul seen tur. Commentaire yi ñoo nekk foofu dinaan Kumba la ak Fatima la. Ba léegi maire bi tuddul tur. Léegi lan lay xaar? Kaliphone ñëw tudd tur. Te du Kaliphone moo wax, fekk yow ma yëguma tinuma. Nekkuma si yooyu, nekkuma si yooyu. Man judduma tey suba. Bu dee maire bi boo ma magee ay semaine lay doon. 80 et quelque laa judd. Jamonoy nandi tey, jamono bu ñu juddu, at bu ñu juddu, man at bi ma juddu ngaaka juddu si. Événement naari fii la ma fekk, dévaluation fii la ma fekk. Ah, Muxtaan Sidini, Moustapha Sidini ak Abdou Diouf seen xeex ya ba am ay policiers yi dee, fii la ma fekk. At bi ma juddu boobu la Sénégal nandi te yëpp juddu. 2000 bii la booy juddu commencé TikTok am ak Snapchat am ak yu kenn xamut. Mais ñun jamono ba ñuy juddu Facebook amut, TikTok amut, Snapchat amut, Instagram amut, portable amut, dara amut. Portable bi amut. Ba ñuy am tey ay jàkkaarloo connexion. Pour yow ab ngaaka nga jël quoi, Kaliphone de mooy dofu TikTok bi, xaaral ma jëli ji ko, bu ñëwee moo ma jëla laa leen sama promotion, ma andi ma live am, ma ne ko man la maire sàngam, ku ma seetal da nga koy gis, nit ñi di ñëw di abonné. Doobu duma la may loolu, duma la may loolu. Parce que man sànq dam la laaj sa biir live, comme nit moo la woo ne la liggéeyal ma diw, nga ne xam nga ñaar ñooñu ay jigéen lañu, ñu ngi bitim réew, tuddal seen tur, tuddal seen tur. Bu ko defee ñu ñëw ñu tudd seen tur fii, fu ngeen ko déggee, fu ngeen ko xamee, maire bee ko wax, du ñun. Mais da nga doon xaar benn Kaliphone ñëw tudd ne Kumba Njaay, ñu ne Kaliphone ku la joxe formation bi, maire bi tuddul Kumba Njaay. Lu tax man may tudd Kumba Njaay? Moom na tudd tur. Bu ko defee bu Kaliphone ñëwee fii day tudd tur, foo ko déggee ma ne maire Kumba Njaay ko wax. Looloy dëgg. Ma woo la nga ne ma boo taalee live di nga ñëw, ñu waxante lu ñu wax, tënk lu ñuy tënk. Balaa may dugg live sax woo naa la ne la maire maa ngi waaj a taal sama live, nga ëlbatiku di dem si yeneeni live ak di ma tayle fii. Man dama nekk nit ku ñuy tayle. Live yooyu nga dugg ak live bi, demal nga xool différence bi. Demal xool live yooyu nga dugg ñaata nit dafa nekk, nga ñëw fii nga xool 5600 personnes a ngi fii, nga xool la grande différence. Man damay nopp toog fii di nekk ci ay nga may waye di loo fii. Man dama war a xaar, man damay deuxième mai. Ni man de dëgg nag gars yi, man damay deuxième mai. Nga wax ak nit ki li ngay wax ak moom, tënk li ngay tënk ak moom, ngay ireeku si yeneen i live. Ñooñu ñoo war a xaar, pas man. Man duma xaar, man maay xaar. Man bës ngay wër du maa la koy jox. Ñu déglu ñii en attendant ñu ñëw si leneen. Ah, damay toog fi di xaar, ndur naa laa koy xaar. Téléphone deuxième mai.
Wuyu ma.
Tampi.
Naanal ndox.
Ah.
Man lañu woo, sama direct laa nekkoon. Benn xale bu jigéen woo ma ci en direct ci sama numéro commercial bi may jaay. Mu ne ma Fuuta, ma ne ko naa, mu ne ma dañoo am kaa, dañoo bëggoon nga dimbali ñu ci. Ma ne ko ban kaa? Mu ne ma benn xale bu jigéen bu jëkkëram nekk xaw ma fan, jëkkëram bi takkal ko wujju, wujje bi moo ko liggéey ba mu dof, ba am na ci ay preuve yu leer yoo xamante ne wujje bee ko liggéey mu dof. Ma ne ko li ngay wax ni sa aqulaay taala, mu ngi may dégg de, xale bu jigéen baa ngi may dégg, mën naa tegaat audio yi, defe naa ñu ngi fii. Ma ne ko sa aqulaay taala, parce que après yónnee na ma audio, ma ne ko sa aqulaay taala wóor na la la wujjam moo ko liggéey. Mu ne ma maire bi ñu demoon pour liggéey ko, maire bi moo génn mu wax, parce que maire bi dafa bañoon bi ñu demee feneen, après maire bi ne moom la. Ma ne ko léegi xam nga nu ñuy def? Mu ne ma naam. Ma ne ko loolu du sama kaa, bàyyi ma boole la Kaliphone Sall, sama góor, boo ko wooyee mu ma ne ko lu ci nekk dëgg lu ne, sama waa direct ñu ngi ma doon seetaan. Ma ne ko lu ci nekk dëgg lu ne, mu naa ma ne ko boo demee ci Kaliphone Sall dina leer. Mu ne ma d'accord, kon yónnee ma numéro Kaliphone Sall. Ma ne ko message ma WhatsApp, ma yónnee la numéro Kaliphone Sall. Mu daal di ma message WhatsApp ne ma bii mooy sama numéro. Ma ne ko may ma ma pare ma yónnee la numéro Kaliphone Sall. Mu dellu mu woo, mu message ma vocal ne ma Fouta merci beaucoup, finalement Kaliphone partagé nañ ko sunu direct bi ba jot na ci, nee na bu guddee dina ci wax. Ma ne ko leen de xamal naa la ko, Kaliphone moo gën a leer jant midi bi dina jant bi tàng, Kaliphone ko gën a leer. Maa ngi sama direct yi ñekk ko sama direct mën nañ maa seede. Ma ne ko bu nekkee ngeen wax dëgg la, ngeen teg ci ay firnde yu wóor, guerre bi dina doon guerru Kaliphone, ndax ci dëgg lay dox. Bu nekkee ay fen la nag, bu leen yeboo ngeen teg koo tel si suuf. Man nag duma kaakat, kaawuma tey, kaawuma suba, duma kaakat, lijjantuma yow sama géej géej bii laay lijjanti. Waaye Kaliphone moom bu fekkee jot na ci wax ji dina leer. Waaye Kaliphone man xale bu jigéen bi nu mu waxee ak man mooy xam nga ku ñuy wër, ku ñu duggal, ndax dara leerul leen ne kooku moo liggéey wala liggéeyul. Te nit mën naa feebar, Yàlla teg ko nattu, fekk doomu aadamaa ko teg. Fi nga teg sa tànk ndëkk fii la yari maayam mo yaraani deebere baccaani bala maa ji taanum jaltaabi. Fi nga teg sa tànk fii la. Fulla fayda, rien que la vérité moom nga wax, te ci vérité boobu ci ngay dund, ci ngay dee. Kuy ànd ak yow ci dëgg lay ànd ak yow, ku yor ay fenam na ko tey. Te nii nga defee nii de kontaan naa ci torop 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 torop. Yal na Yàlla sàmm la, aaral ma la, yiiral ma la, tega ma la ma la sutura. Yàlla boo jàkk sa aduna.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Donc ñu wax si lii tuuti rek, après am na beneen cas bu gën a important ñu ñëw si loolu.
Ah, kon xaaral ma wàcc xaar kaa bi.
Jërëjëf Zahra, bisimilah, ubbil sa micro. Gars yi ñu tapote kër gi.
Kali, ça va? Ci loo nekk?
Live bi s'il vous plaît. Bisimilah, aha.
Ça va. Man de sànq boo gisee ma nekkoon ci live maire bi sax, li nga def demande, parce que man maire bi gisuma woon sax mi ngi live. Yow li nga fa dugg la moo tax ñun ñëpp xam naa ñu nekkoon foofu, ñun sa ami yi. Mais maire bi moom li nga mën a li nga kii daal, maire bi daal dulkat la moom, dulkat la, fenkat la. Boo defee demande sax, xam nga nu muy def? Day njëkk ko day dugg sa profil xool lan la la war a wax. Parce que benn gel dafa dugg mu naan ko yaa ngi toog ci fauteuil bu am jaune ak noir, xaw ma lan ak lan. Boo taalee sa caméra di nga confirmer man li ma la wax, te dafa dugg ci profil am mu wax. Alex Thiam dugg fa mu naan ko sa doom bi di yëg léeg nangam, te boo duggee si Alex Thiam da ngay gis ne mi ngi nekk ak benn xale. Maire bi daal dafa mun a fen, dafa mun a duul, duulkat la. Bu dee dëgg rek a neex Yàlla, duulkat la. Waaye bu fi ñëwoon dina xam ne lépp dëgg la. Moo yéy ne du dugg ci live bi, parce que yow doo nitu caaxaan, te yow ci dëgg rek ngay dox. Dóorkat la.
Amul sens de. Booy làmb ba yaakaar ne am ngaaka laa, boo ma magee bariwul de. Fari Marème, bisimilah.
Kali, ziar naa la, ba yaa ngi ci jàmm.
Doole ziar.
Kali, ñii man daal jommi naa man. Mais ni nga def rek nii la rek, nii la, parce que déjà boo xamul woon fooy teg sa tànk, maire bi dina la pëtëxal, parce que loolu moo nekkoon objectif am, muy pëtëxal la, dugal la ci ay fenam ba pëtëxal la. Loolu moo nekkoon objectif am. Man ñii jaaxal nañ man, je ne sais pas ñii ban problème lañ am en fait. Ah, ban problème lañ am? Magum jëmm bu mu leer na ma am na ay doomi muskàllaf yoo xam ne nii. Man daal je ne comprends plus rien. Mais li nga def nii dong mooy fulla nag, mooy fayda kese nag. Fii Sénégal gi bu fi ñëpp doon defoon lii ba tey, njuuj njaaj yi dana fi deex ak wax loo xam ne nii dara leeru la ci, bëgg a buzz. Ah, yow bu fekkee da ngaa bëgg a def ñu defar la pub kay, nga ñëw nga wax ak nga def sa pub, ah, nga fay ñu defar la sa pub. Mais yow tu veux nga créer des choses yoo xam ne nii pour juste que nga bëgg a am buzz. Ah, c'est du n'importe quoi.
Salaamaaleykum Kali.
Yow mi dugg léegi, yaay Mohamed, boo duggee fekk nit di wax, sa micro da nga koy tëj. Andi nga fi biri yu bari. Eggalil Fari Marena, boo paree nga ubbi sa micro, yaay Mohamed, bismillah.
D'accord, Kali. Bon, c'était juste ça. Bon, j'attends le, comment dirais-je, le thème d'aujourd'hui. Je suis à l'écoute.
Jërëjëf.
Merci.
Merci, jërëjëf. Ubbil sa micro, soxna si.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va?
Soxna si, fi nga nekk dafa bëri biir wi, déplacé lu tuuti yow it. Miami, ubbi sa micro. Mami, ubbi sa micro. Mami, ubbi sa micro. Tey mu ngi may live, dama ko faale, buzz lay wër. Dama am jotam, dama am jotam. Loolu lay mujj naan mu ngi live kali bu mënee kay bu ma live nag ubbi bajoom bi mu liggéey ma. Te Safi kii GP, ubbi sa micro nga bàyyi fi ngay déglu feneen. Yaa ngi si beneen live di déglu beneen live, bëgg ñëw fii di andi looy kii. Man dama nekk si yooyu yëpp it. Ah, maire bi kay balaa mu may live du woo jinne ji mu def sama gémmiñ bi wenk. Buzz lay wër. Dama am jot ma toog fi di live maire yooyu. Après nit ñi man la ñuy xeeb. Non, ah, aw ma temps bi sax. Li ma ko def moom xam ne ba yomal xiyaam du ko fàtte. Bu duulee ñu ne duulkat la. Lu mu bëgg mu toog fee li ma live ma ñëw fii di ko live. Après ñu ne Kaliphone kan lay waxal maire bi, ñu dem di ko seeti, di abonné, di ko déglu. Man dama am jot yooyu. J'ai pas ce temps moi. Ah non, kon yéen xamu leen ma de. Ah non, duul rek lay def. Bu ma nee kay du ma live, day ñëw andi jinneem yooyu yëpp, sama gémmiñ bi weng si guddi si. Fen rek la ñuy def, dañuy yàlla wala dañuy yonenti. Waaw. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax. Au fait, man li may wax du gudd. Maa ngi lay remercier encore si courage bi nga am ak intelligence bi nga am pour mën a remarquer que ne mère bi li muy raconter yëpp dara amu ci. Buzz rek lay wër. Na bàyyi nag turu doomu jàmbur yi muy sax ci live yi, live bu mu yéeg yéegaat ci benn beneen bi. Elle cherche uniquement des vues et des abonnés. Loolu rek laa amoon pour wax ko. Merci beaucoup, Kali.
Jërëjëf, merci. Yaayu Barhim, bisimilah. Balaa ñu naan suñu kaa ñun ba Miss Eben bari nga bir bi di ñëwal. Yaayu Biram, ah, bari nga bir bi ngay ubbi sa micro di ñu sonal fii, mënu nekk. Yaayu Biram ici, ubbi sa micro. Ah, yéen tamit. Yaayu Birham si, waxal. Bisimilah. La diva, waxal. Cey yàlla, am na Sénégal am nañu soofa ngay dugg toog ubbi sa micro doo ŋaan.
Waaw, vraiment Kali.
Non mais ñun amuñu jot boobu. Fii du live nitu 30 personnes, 40 personnes yi ñëw foofu jël cure-dent, jël sa temps di lekk di naan. Non, ñun fii dañuy TFM nu muy gaawee noonu fii loolu la. Ah non mais jóg leen si li ngeen nekk nag yéen it. Bisimilah diva.
Waa Kali, noo def?
Sant suñu borom.
Waa ni nga pour te dire lancé bi nga jël nii noonu la quoi. Bul bàyyi bu la kenn nax. Gëm naa ni comme ni nga ko waxee li nga ne année bi ma juddu dof juddu wu si, mais ñoom nii la ñuy def, nekk si TikTok yi di def n'importe quoi, naan seetkat laa lii. Léegi nag yow boo ko mayoon doole, xoolal ñaata sénégalais ngay lor. C'est parce que am na ñoo xam ne maak ñoo mayam dañoo gàtt xel, dañuy gis nit si TikTok bi rek topp ko quoi. Après yow mën nañ la arnaquer si lu ne. Ñun daal, man daal li ñuy def mooy ñu ngi lay sant di la gërëm si dëgg gi nga taxaw ak dëggu gi. Yàlla na yàlla yokk, lool rek laay wax. Wasalaam, merci beaucoup.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci les pensées de Atta.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci la diva. Laay, bisimilah.
Kali, Kaliphone, maa ngi lay ziar. Kali, gis nga, waaw Kali, maa ngi lay ziar lu bari.
Bisimilah.
Kali, gis nga TikTok bi dafa bari ay naxaarekat. Démb li laa doon wax, démb li laa doon confirmer sa live bi. Ay dóorkat dañoo bari fii. Gis nga Kali, képp koo xamante ne dóorkat la, dénoncé ko, dénoncé leen. Te yow mère, soo mënee rek fexeel Kaliphone bu xëyee bu mu live suba. Soo mënee laa wax de, xamoo leen gat, xamoo leen ko. Kali, jaajëf, merci.
Jaajëf. Mina, ubbi sa micro.
Kali, noo def ba yaa ngi ci jàmm? Bon, Sénégal neex na nag, Sénégal neex na.
Sant borom bi.
Waa seetkat yi moom xaw ma gisaane kat, xaw ma seetkat yi ñoom fan yii jël nañ seede wala boog dañoo gis ne kee mu ngi def mu neex, moom tam ñu ne ñun mu ngi def. Yow xanaa xamoo yow yaa tax ñëpp seetaani ko, ñun xamuñu ko woon. Yow li ñu abonné si yow, ñu gis la nga dugg foofu, ñu dem di xooli, mais bu dul woon yow ñun ñi sax duñ ko xam. Donc yow soo continué waatoon tuuti rek di nga ko mayaat buzz boo xam ne que te li muy wax lu ma si gën a lu Rox doon wax sànq rek, Nee na moom bu lay seetal day dugg sa profil, day dugg sa TikTok, vérifier ba pare, xool ba pare, loolu ñëw di wax. Moom su bëggee buzz na am na fit, na taal kay laay fa moom mu wax lu mu bëgg a wax directement. Jarul woon mu doon jaar si yéen ñi pour ci yéen, moom mën na wax, na waxal boppam. En plus mu ngi dem ba ci kale ne ci kii Choco ne na ko Choco taf. Lu mu koy tafee moom mu ngi live te du wane kanamam, donc lu mu bëggee tey pour ñu taf ko tey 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 pour lan? Pour buzz. Bu bëggee buzz na ko uti. Doy nañu waar daal. Sénégalais moom bu ñu bëggee ñun ku ñu bëgg, bu ngeen bëggee ñu nax leen, lii moom ñi ñooy naxaate. Ku ci dof nag yow yaay topp ànd ak ñoom, mais li ñuy def ne xam nañu dëgg du yoon, dañuy naxaate donc ay fen dong lañu nekkee. Seetkat yi ñoom ñëpp ay fenkat la, ñoom ñëpp a yam si seen nopp, kenn xamu ci dara. Merci beaucoup Kali.
Jërëjëf, merci Mia. Xaritu jëkkëram, ubbi sa micro. Gars yi après ñëw sunu cas bi ñun. Maire bi duñ tardel. Ngeen ñi di laaj compte maire bi dem leen wari ko feneen.
Allo, salaamaaleykum.
Bu ngeen fa demee dégg fa ay waxu dof tamit, comme sénégalais yéen ay waxu dof rek ngeen di wër yéen it. Bisimilah xaritu jëkkëram naan compte maire bi ñaata la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def, yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant borom bi.
En fait man daal Sénégal léegi man j'ai rien compris, xamuma daal lu xew. Parce que dafa mel ni nit ñi dañuy def sans réfléchir wala xawma duñu mesurer conséquences yi, di tuumalante nii rek, gor buy tiimal sa moroomu gor te tegoo ko fenn. Ah, man de jaaxle naa ci biir réew, waaye Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ni nga def daal la, parce que man je trouve que bu doon ñëpp dañu def comme nii, di vérifier d'abord li nit ki di wax ba mu am ay preuve yu leer, ñu teg ko ci ay TikTok, dugal ko ci internet, léegi ñi nga xam ne dañoo mal intentionné dinañu wàññi. Parce que toog sa place rek, nit ñi di la neexal, di la fay, ngay wax lu la neex doomu jàmbur, di sosalaate yenn sosalaate ay liggéey nit mu dof, teguñu ko fenn. Yàlla nañu Yàlla suturaal daal lay ñaan man.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Ok, merci beaucoup.
Kontaan nañu. Flora, bisimilah.
Salut, comment vous allez?
Oui, ça va. Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Je comprends pas la langue.
Tu es d'où?
Je suis de Bénin.
Tu es de Bénin. Qu'est-ce que tu voulais?
Je voulais juste vous saluer.
Ah, merci. Nous aussi, on te salue bien.
D'accord? Et vous souhaiter bonne année.
Merci à toi aussi. Bonne année. Merci pareillement.
D'accord, merci.
On parle de notre Sénégal. On sait pour cela on parle le wolof.
Ah, il y a quoi au Sénégal?
Il y a tout ce qui est bien, il y a là-bas au Sénégal. Tout ce qui est bien, c'est au Sénégal.
Vous pouvez m'aider aussi à comprendre un peu la langue, non?
Hein?
Comment on dit bonsoir?
Bonsoir.
Oui, comment on dit bonsoir?
Ah, naka nga fanaanoog, naka nga yendoog, naka non mais attends. Bonsoir, nuñ koy waxee sax, dimbali leen ma. Na nga def daal la ñuy wax tout le temps. Na nga def, na nga def. Xaja Sow, demal nga seetaani ko.
Def.
Fiche-moi la paix bu ma mère bi liveal aw ma jotam. Buzz la bëgg. Ku muy liveal na dem liveal ay jinnem, j'ai pas ton temps. Eh, ana ñiy dégg olof, ana bonsoir nuñ koy waxee? Flora, da nga bëgg dégg olof? Tu veux comprendre le wolof ou pas?
Oui,
Oui, tu auras un mari sénégalais, tu vas comprendre le wolof. Allez, c'est bon?
Oui, c'est bon.
Oui, merci et merci d'être là aussi.
D'accord, merci.
Jërëjëf, jërëjëf veut dire merci. Jaaraam. Sot ngeen lool. Booy dugg nga dugg sa live mbokk yi sax. Di wër si live bi def demande rek. Bismillah ndey.
Waa Kali.
Naam.
Noo def?
Sant borom bi.
Kontaan ci yow rek. Barke Rasulillah.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow, sa liggéey rafet na. Man yow rek laa.
Jërëjëf.
Sénégal bu amoon ñett ñu mel ni yow rek, léegi réew mi rek lu bari dina wàññi.
Ndeysaan. Kontaan naa.
Yàlla kontaan naa.
Wallaay fii la paix. Yàlla defal la jàmm.
Amiin, ñu bokk ko.
Wala jaajëf. Te boo wàccee nga sumi sa veer yi nag yow it. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, seen veer yi moo tax léegi pare-brise oto yi cher.
Waa Ngor yow rek la ñuy topp.
Waa ñan?
Waa Ngor.
Waa Ngor, waa Ngor, waa Yoff, waa Almadi.
Yow rek la ñuy topp.
Ngor jaaraama, Ngor to Ngor, Ngor fan. Kontaan naa, jàpp naa la xarit, dégg nga?
Waaw.
Allez, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Jaajëf waa Ngor, da ngeen a gore. Merci. Jaajëf, moom nee na waa Ngor la, nee na Kali rek la ñuy topp. Jërë ngeen jëf mbokki Ngor ak fu bu nekk ci àdduna bi. Sarr Seydou, bismillah, ubbi sa micro s'il te plaît.
Salaamaaleykum Kali Badar Seli.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, yettere Allah, alhamdulillah.
A salminaama, a weltanaama.
A salminaama nene, annene a weltanaama.
Aduna o hannde koko boni. Hannde aduna o hannde ko fof tan yiilo kaalis.
Goonga.
Mais ko saɗa yiilo kaalis, yiilo no feewiri.
Goonga.
Keɓa heen Allah mbaawa wallude e ɓesngu ma.
Goonga.
Parce que oɗo TikTok hannde seernaaɓe hannde mboni ɗum sisma ñande.
No hawni de, no hawni.
Nani TikTok he, eɓe mbiya no punta yimɓe.
No heewi heen de.
Eɓe mbiyama, aduna hannde koko boni.
Allah ka moƴƴo.
Yo Allah wallu yimɓe tan, to jagguɗa ɗo, jagguɗon.
Amin, a Jaaraama.
Neɗɗo kala kala andire, andire moƴƴere. Yo Allah hokku juutde balɗe moƴƴude battane to jagguɗa ko ɗon.
Amin, amin, a jaaraama, Allah jaaraama. Merci.
Jaaraama, merci.
Jaaraama. Sarr Binta Sarr, bisimilla.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay ziar.
Dama siy sànni sama kàddu bu ndaw rek.
Bisimilah.
Sénégalais yi, pour man, lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Moo waral sëriñ si di am doole, ñuy gën a bari à chaque fois. Parce que sénégalais moom jàpp na ni ku toog si benn pantereem, yor ay kiyom, yor ay bijjinam, yor ay deru xarak, deru gaynde ak deru kii, pour ñoom kooku moo mën. Alors que ñu mën ñi, ñoom nekkuñu si internet bi, amuñu sax jot boobu, xamuñu sax nuñ koy utiliser. Te duñ la imposer yenn somme yi, duñ la ko imposer.
Wallahi.
Man gis naa si koo xamante ne dafa naan la toogal tey sa xaalis sax ba nga gis, man gis naa si, wallahi asim.
Dëgg.
Te kooku kenn xamu ko, amul sax kii, amul sax compte. Sénégal yi lu ñu leen teg ñu teg ko. Man dama xamul nit koo xamante ne xamuloo ko, internet bi rek ngi xëy ngi gis ko mu teg ay kii yoom, toog di wax ay waxu dofam, nga ñëw nga gëm ko ba koy jokoy sànni sa xaalis bu bari. Ñu bari soo gisee tabaxuñu wala avancé wuñ, loolu moo leen gën a téye, loolu moo leen gën a téye. Pour ñoom kooku moo mën, loolu moo tax ñoom ñu genre maire yi ñu leen di may doole. Man moom wax dëgg Yàlla, koo xamante ni xaw ma ko, si internet bi rek laay gisee, gisuma jàllooram, dégguma fenn fu mu toj, man duma la jox confiance ba ma lay seetal. Te man damaa ragal loolu, nit koo xamante ne xamuloo ko ma lay seetal, loolu wóorul. Kon sénégalais yi nañ gën a yeewu si côté boobu noonu. Te ba wàññi sëriñtu bi dafa metti trop, dafa metti. Sénégalais yi dañ naan dëkku pauvre la, mais pour man du dëkku pauvre. Te ñoom dañoo am doole léegi, xaalis bu bëree bëri lañ lay laaj, dañ koy génne. Damay dem ba à la fin danga naan ñi fan la ñuy jëlee lii.
Dëgg.
Doy na waar daal, yal nañu Yàlla sàmm, mais wax dëgg Yàlla TikTok bi war nañ ko régulariser daal, à mon avis.
Incha Allah.
Sëriñ bu si jot daal génn daal teg ay affaire am, sénégalais yi ñoom ñu topp leen si. Maa xalaat dañoo nooy bopp, dañ naan ñàkki, mais ñun ñoo gën a, ñun ñoo raw sax. Yal nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp daal. Incha Allah, te Yàlla sàmmaale la. Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Parisien, bisimilah. Gars yi ñu kii gaaw ñëw sunu thème bu ñu gën a amee importance. Ñii laa bëgg jox parole rek, ruudaale tuuti, après ñu ñëw si leneen.
Way Kalifone, maa ngi ziar, mi salminima, ça va?
Way selli. Frère, a salminaama, bisimilah.
Mbaɗa e tampere an debbo o wonke nappudemo de, gorko noon jeeya hulde reedu, woto hulde, woto hulde.
O nappu kam holɗum?
O wonke nappudemo o wadde jinneji makko ɗi.
Non, yow mo ɗon yo konko man mi wonda ko
Ouais. En fait, ko debbo telliɗo haali o, en tout cas tout à fait normal, parce que Sénégal naaɓe ɓe jejjiri Allah quoi, parce que kamɓe la majorité ɓe ɓuuri gomde ko ceerno ni e par rapport Allah, yo Allah yaafumi. En fait, ngara ceerno wima e wawi waɗandema ɗum ha daña ɗum, taw ceerno o jooɗi ko less caali, taw hay ko ñaami ala. Ɗon kadi ko erreur. Sénégal naaɓe ene gomi ɗum trop. Eyyi, parce que ceerno so wiide wawi waɗandema hunde, kañum yo wallu hoore mum daña. Eyyi, parce que hannde heewi hannde seeremɓe hewɓe nene e less caale walla less kuɓeje ɓakke. Jetto mbima mbawi wallude hunde ha daña, taw kañum to woni ɗo Allah ne seedi jogui caɗele. Eyyi, ɗum noon kadi Sénégal naaɓe ne jogui on problème no fewi, no fewi. La majorité maɓɓe ɓuuri gomde ko ceerno e par rapport Allah. Mais noon ɓe jejjiri Allah noon ko ceerno ɓe ɓuuri gomde. Ɗon kadi ko problème. Vraiment mi weltanimama kadi, machallah, live ma waɗi intéressant.
Allah jarama, jarama. Merci. E yéen ñi naan olof olof, da ngeen may dimbali nag, sama mbokk Haalpulaar yi, benn une minute bu ñuy wax pulaar yàqalu leen dara nag. Parce que parfois ñu ñëw fii 22 heures ba 6 heures du matin, olof rek la ñuy wax, te am na ñu déggul olof tey pulaar lañu. Kon benn une minute bu ñuy làkk pulaar mën ngeen leen ko accorder nag yéen tamit, yéen ñi fi dugg yëpp, ku dugg olof lay wax, olof olof. Ñoom ñu ñëw làkk benn une minute de pulaar, bu mu yàq dara nag. Sénégal tamit du olof yi rek ko moom, du dëgg, àdduna Yàlla xam moom. Allez soxna, ubbi sa micro. Yéen ñeneen ñi, tëj leen seen micro s'il vous plaît, ba ngeen am seen tour, sinon day suus, s'il vous plaît. Soxna Fatima Ndiaye, bismillah.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi fay.
Maa ngi ziar ñëpp. Kali, bàmmeel xat na trop. Te nit ñi war nañ si bàyyi xel bu baax.
Dëgg.
Imaginer nga yàq benn nit kese, nga wuññi ayibam, Yàlla rëbb na képp kuy wuññi ayibi jàmbur. Waxuma la nag ngay waxal nit loo xam ne wóoru la.
Dëgg.
Imaginer tey sa live bi 3500 personnes ñoo ngi ci, Nit sañ a taxaw am fit ne diw moo liggéey diw mu dof te amu ci dara lu ko wóor. Wallahi alazim. Boo ko ne woon tey ana preuve yi tax nga wax lii, wallahi wal quran du la ko won.
Déedéet.
Te mu leer na lii nga wax tey di nga ko waxaat ëllëg ci sa kanamu borom. Nit ñi nañ ci bàyyi xel. Sénégalais yi chaque soir, chaque jour que jëfee am na kenn ku ñu war a yàq àddunaam. Guddi gu jot boo toogee seetaan live am na benn sénégalais bu ñu war a yàq àddunaam ci kanam mbooloo mi yépp. Mais loolu ma leen ciy ñaan yéen live kat yi tamit, yéen live kat yi ngir Yàlla bu leen ci may ñiy doole. Xam naa yow Kali sax ne ko ci yow, xam naa la bu baax. Mais ni na ngeen moytu ñu mel noonu. Imagine tey benn waay, bëgguma tudd tur kenn parce que live jàmbur laa nekk. Mais nga toog taal sa live, mille et quelques personnes di la seetaan, nga ne diw de moo liggéey diw, ah mu dof, diw moo yàq diw, ay noonam di ko dégg, ay mbokkam di ko dégg, ñëpp di ko dégg, te amu ci dara lu la leer. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Sénégal yi ngir Yàlla war a suuli. Boo demoon Bénin defuñu nii ñuy def, boo demoon Mali, même Gambien yi sax kenn newul. Chaque jour rek benn Sénégalais bëgg na toroxal benn Sénégalais. Ñun lan la ñun en fait? Chaque jour benn Sénégalais bëgg na toroxal benn Sénégalais, bëgg na wuññi ayibam, bëgg na chaque jour am lu pour que ñu ci di reetaan ci suuf. Te tey ñi ñëw fii tey di la appuyer naan la kale yaa wax dëgg, kale yaa wax dëgg, ñooy wàccaat dem si live fu kooku noonu di appuyer kooku di yàq.